Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ñu fas yéene dellu si ci neen ko daan defee ak mbokk yi, muy di leen fàttali ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di wax wax yu ñaaw di ko jëme ci suñuy kilifa. Ndax ñun suñuy kàddu ñoom taxul ñuy wax, waaye ñi leen di déglu ñun ñoom la ñuy waxal ak di leen leeral lan moo ko waral. Bokk na ci lan fi waxoon muy deret dafa foor, ndax am na ñoo xam ne seeni maam ay sanguinaire lan woon, maanaam ñoo xam ne dañ daan rey nit. Bu ko defee ku mel noonu yenn saa yi deret jooju mën naa topp kenn ci askan. Ni nga xamee ni askan wu amoon ñu ami rab wala ñu daan faji rab, ni ñuy jékki-jékki loola dem ci kenn ci askan woowu ngir mu gën a leer ci bopp nit ñi. Kon ñoom taxuñu ñuy wax, ñun waxuñu ak ñoom, waaye nit ñi leen di déglu lañuy xamal ñi ngeen di déglu ñan lañu. Bu dul ci deret ci wàllu maam di am rax, mooy rax mi nu waxoon muy kooj mi. Bala ñoo yeggale tey nag waxtaan wi, dañuy wane sunu mbégte ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def, ndax benn vidéo bu nu jot, bu nu def montage ci sunu kaddu, dañ cee bég lool, ndax ñin ko fi mës a def ñëpp dañuy ay góor Yàlla di ñoo xam ne si ñu yàgg a liggéeyal seen diine la, du ñu yàgg a liggéeyal seeni am réew. Moo tax buñ leen bëggee lim sax day bari, waaye mbooleem ñin ko fi mës a def rek ay jàmbaar lañu ci diine ji, waaye ay jàmbaar lañu ci réew mi, ba noppi nekk ci biir réew mi di fi def lu baax, di fi wax lu baax. Ñu defal leen montage yooyu. Kon bu nu ma ci boolee dama ciy sant sunu borom subhanahu wa taala, waaye it ndekete ñoom it kàddu yi may wax àgg na ci ñoom te dégg nañu ko. Kon te ñam waxuma woon ak ñoom sax nag, ñii leen di déglu laa doon leeralal ñiy def lii lan moo tax ñuy def lii. Ndekete ñoom dégg nañ ko ba mu àgg leen foofu. Te montage nit ñi léegi miin nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ni montage léegi dañ koy def. Waaye ñoom njuumte liñ bu ëllëgee mu ngeen di monter, bu ñuy monter buñ ci boolee mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñu kaddu, loolu da ngeen koy dagg. Te baat bet ngeen jéem koo changer tuuti, ndax ku dégg loolu tampon boobu, dégg baat bi, da nga xam ni kii bokkut ci ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw di ko jëmee ci réew mi, di ko jëmee ci kilifay réew mi, kooku bokku ci. Kon loolu njuumte la. Waaye nag teewul ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax mbégte gi ngeen dugal ci suñu xol, te ab jullit bu xëyee am mbégte day feeñ ci moom. Moo tax suñuy kàddu sax daan na gën a bar, waaye tey gis ngeen ni mu diibe. Li ko waral mooy mbégte moomu montage bi ñu defal, ñu ciy sant bu baax a baax. Kon ñu dikk ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousseynou Seck, nga xam ni moom day faral sax di wax, nga dégg muy waxi ayat alquran. Waaye loola la ma leen fi waxoon, am na ci ñoo xam ni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon ak naafiq yi, ñu ñëw ba suratul munafiqun, sunu borom xamal ne kon yon ñoom ñii ñi ngi ñëw ci yow di la xamal ni yaay Rasulullah, man Yàlla xam naa ni yow yaay sama ndaw, waaye ñoom dañuy fen, lu nu wax du dëgg. Kon ci ñuy wax ñu ñaaw di ko jëme ci réew mi kilifa yi, kooku naafiq da cee bokk. Kon bu nu amee ku mel ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam cay jamonoom naafiq yi daan wax ci moom lu mel noonu, ñu ñëwaat ba jamono ji ñu am ku ni wax Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, am ku mel ku tudd Ousseynou Seck di wax lu mel ne nen di ko jëme ci moom ak njabootam ak yoon wi. Bu boobaa dañuy santati rek tey xam ni la mu ñu waxoon ni sama tànk dama koo teg ci fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Kon dañuy gën a sant ci loolu tey xam ni waxam joojee lii da koy firndeel, ndax koo xam ni moom Ousseynou Seck ci ay kàddoom dégg nañ ko muy jàppale ak appuyer liggéeyu franc-maçon yi, di wax seen programme, di wax ni ñuy jàppalante ci seen biir, di wax seen organisation ak kàddu yoo xam ne si wax na ko jëmee ko ci lislaam, muy wax yu ñaaw. Kon ku mel noonu bu dee tari alquran ba noppi di wax yenn yi, kon day delluwaat ca la nga xam ne moo dikkoon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digganteem ak Ubay Ibnu Salul. Kon dañuy xam ni Ubay Ibnu Salul yi ba tey ñi ngi ci àdduna bi, te Alquran fésal na ko. Kon kooku ñu xamee ko noonu, ndax li mu doon wax ci Touba ca kanam, di ci wax wax yu ñaaw, bay xamle ni maanaam sëriñ bi kenn jaayantewul ak moom ci xam-xam, kenn jaayantewul ak moom ci risaala, kenn jaayantewul ak moom ci xadiis. Xamul luy baatub jaayante. Bu xamoon lan mooy baatub jaayante, du ci tudd xaalis, du ci tudd xadiis, du ci tudd xam-xam ak tawxiid ak yu ni mel. Dafa koo xamul. Beneen bi ci des mooy li nga xam ne mi ngi koy wax ci ñi nga xam ne dañuy wane seeni photo ndax xaalis bu nu participer, ba tax muy tuumaal ñoo ñële ci xaalis bu nu sàcc ak yu ni mel. Xëy na li mu nekkul ci diine ji moo tax, waaye shariatul islam, sharia tere dafay tere maanaam nit ñëw jox la alal nga di ko laaj foo jëlee alal jooju. Loolu sharia da koy tere, nangu ko sax nag. Bu ko defee nag, yow bu la neexee nga wax nit ki ni fii la jëlee alalam. Ci biir beneen njuumte bi mu def ci biir loolu, mi ngi wax ni borom 200 yi kenn wanewu leen ndax dañoo xeeb la ñuy joxe. Déedéet, ku xeeboon la ñuy joxe, ñoom waa Touba ca kanam ñoo ni kuy bokk na nga bokk, na nga joxe 200. 200 yooyee am ñoo xam ne ñoom dañ koo xeebal seen bopp. Waaye nag Alquran waxoon nañu lu leer bam ne humul lazina, mooy ñan? Muy naafiq yi ci suratul munafiqun. Humul lazina, ñoom naafiq yi mooy ñi nga xam ni yaquluuna, dañuy wax laa tunfiqu, bu leen jox seen alal, ala man inda rasulillahi, ña nga xam ni ña nga ca rasulillahi, xatta yanfaddu, ba nu jóge fa, wala boog ndax sax ñu jóge fa. Bu leen leen jox seen alal, bu leen leen dimbali. Bu ko defee ñoom danañ découragé génn ci diine ji, danañ découragé bàyyi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ku mel noonu nga xam ne mooy naafiq yi ci jamono yonent bi, ñooñu ñooy nekkaat naafiq yi ci jamono jii, di waxaat nit ñi ni bu leen jël seen alal di ko jox waa Tuubaa ca kanam, ndax ñoom ña ngay dimbali jullit ña, ña nga leen di jàppale ci wàllu ay kër. Ndax koo xam ne dangaa ñëw fekk mu néew doole, nga tabaxal ko, wutal ko armoire, wutal ko lal, ak ñi nga xam ne ñi ngi leen di dimbali ci ay néew ji doole. Kooku bu taxawee ni bu leen di wax ni ngir ñu bañ a jox seen alal waa Touba ca kanam, kon dañuy wax ni Ubay Ibnu Salul ba tey ndekete ay sëtam ñi ngi fi. Waaye nag suñu borom daa am lu mu ci teg: walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla moom ndam bi yi nga xam ne ñooy asamaan ak suuf. Kon li nga xam ne mi ngi dem ci Touba ca kanam jeexagut, te ba mu ko waxee léegi sax dañoo gis ni day yokk, millions yi dafa yokk. Kon ñoom nanu xam ni ku mel ne Ousseynou Seck day sonal boppam. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ñoom it di wax yenn kàddu yi ngir nit ñi bàyyi yoon wi, ndax jot nañ ci audio boo xam ni nee nan dañuy wax ci noo xam ni dañ koy jëme ci xilaaf ak yoonu murit, ndax ñi leen gëm dootuñu leen gëmati. Nga xam ne ñoom dañoo am problème. Seen problème mooy seen programme dafa faussé. Dafa am ñoo xam ne jàppoon nañ ni l'an 2000 dana fekk Sénégal dootul am gàmmu, l'an 2000 dana fekk Sénégal dootul am màggal. Faf l'an 2000 ñëw, yooya yokk, ndax dafa am ñu daan gàmmu ci ay dëkk. Mujj na léegi dëkki Sénégal yépp dañ fay gàmmu. Dëkki Sénégal yi léegi boo demee koñ yépp dañ fay gàmm. Ñu dem ba léegi sax am na ñoo xam ne du ñu génn ca gàmm yooye, mais ci seeni biir néeg la ñuy gàmmoo. Kon programme bu faussé la. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax xam nga di xeex mbir ak ña la koy xeexloo, muy jóge ca fu mel ne Arabie Saoudite, nga xam ne dañ ko doon xeex ba mujj ñoom ci seen bopp ñu dellu ca gannaaw, daan ko tere ci réew ma, ba mujj ñu ne ku kon ku mu neex mën nga koo def. Ba noppi maanaam la daan jóge foofa di ñëw loola sakk. Bu ko defee nga gis ci réew mi gàmm yi yokk, màggal yi di yokk. Kooko tam bu ko sa xol munta muñ, faaw nga waxe nenn ni. Ndax ku mel ne Omar Sall, bu ngeen gisee yenn aayaat yi nga xam ni da koy jëfandikoo di wane ni waa tasawuf dañ leen a bañ, kon yéen it da ngeen leen a war a bañ ba bu leen jaxasoog ñoom. Bu ko defee ñiy monte ñoom it, li nga xam ni oustaz Bitey wax na ko, leeral ko ci kàddu yooyu Omar Sall waxoon ni oustaz Alioune Gueye dafa waroon a dem benn reportage, patron wax ko ko mu bañ, ni ko duma dem ci ñooñu ndax gëwma lanu nekk ak lam ca wax yépp.
Ka nga xam ne moo fekke woon lépp wax wax ju leer naññ, loolu moom na génn leeralaat loolu. Moom mi ngi wër di wax ci internet bi, lu ne mu wax ko, lu ne mu wax ko ci kilifa yi, nañu génn leeralal ñu loolu. Ak li jiitu woon ca jamono jële moom tam mooy soxnaam si fi dawoon, nga xam ni ba mu cay wax kàddu yi ba tey mi ngi fi, na mu ca waxee nga xam ni waa tasawuf la ko jiiñooñ. Yàlla mi dara tëwul, ndaw sa daw tàbbe ji Tuuba, waa Tuuba jàpp ko, téyel ko ko, aaral ko ko, sàmmal ko ko, woo ko téléphone, waaye daa mujj yónnee ndax rus. Te yooyu yëpp dañ ko xamoon ni patt ak doon ko ci suturaal, booleeg yeneen ak yeneen yoo xam ne si xam nañ ko ci biir. Te it nag loola ku ne xam na ni ba ndaw sa delloo ca kër ga dañu caa teg tànk, ndax ndaw si am na ci ku dëkk ca kër ga nee na biñ koy dàq xale bi ma boot moo tax mënuma ko woon a jot. Kon moom bi muy génn dafa doon daw. Gendarmerie waroon nañu def enquête lan moo tax mu daw. Te moom li tax waxaatu ci moo di ne bu ci continuer wax, gendarmerie dana continuer def li nga xam ne mooy enquête am, ndax du tax ndaw si daw, ndax dañ ko doon duma wala dañ ko dul jox mu lekk ba suur, wala boog dañ koo teg lu ëpp ci yaramam te attanu ko tax mu daw. Moo tax waxaatul ci loolu. Kon ñaari tomb yooyu balaa tàmbaliwaat benn tafsir nañu leeralal ñaari tomb yooyu. La mu waxoon ca rajo Dunya te oustaz bi tey leeral ko, ak soxnaam soosu dawoon la taxoon mu doon daw lan la, loolu nan ñu ko leeralal. Ndax tiim alxuraan di wax lu dul dëgg, ñu teg ci fan ñu leeral ko ba mu leer naññ. Moo tax ñun sunu mag ñi yàlla na nu yàlla fayal leen, ndax Sëriñ Tuubaa daf ñoo waxoon ni wa tarkuna al kaziba yaa ixwaani afdalu min tilawati al quraani. Te loolu boo ko déggee mooy bàyyi fen moo gën di jàng alquran. Ñu bari wax joj da leen di jaaxal, waaye alquran am na ñoo xam ne buñ koy jàng alquran da leen di rëbb, ndax alquran dafa am lu mu tere muy fen, alquran da koo tere. Léegi nag yow boo dëkkee ci ay fen ba noppi nag di jàng alquran, alquran da lay xamal ni li ma lay tere yow ci nga dëkk. Bu ko defee alquran ci boppam da lay rëbb, rëbb googu nag da lay xañ yërmande suñu borom. Moo tax sëriñ bi ne nu bàyyi fen moo gën jàng alquran. Bàyyi ko ba noppi, boo ko bàyyee ba noppi nag dikk di ko jàng doo am ak alquran problème. Mais alquran lim lay tere ba noppi nga sax ci muy ay kàcc ak lu wax lu dul dëgg, boo dikkee di ko jàng bu boobaa alquran da lay rëbb. Moo tax sëriñ bi ni nanu bàyyi fen moo gën ñuy jàng alquran. Buñ ko bàyyee ba noppi nag dikk jàng alquran ba noppi nag door koo tàmbalee tafsir. Kon ba tey nin ko daan waxee rek, ñaar ñooñu muy Ousseynou Seck ak Omar Sall lan doon fàttali ñi leen di déglu rek, ñu xam bu baax ñi niy déglu yan xeeti nit lañu, ndax am na ci ñoo xam ni lanu doon xeex ak doon ko bañ dañoo gis muy yokk. Ku mel ne Omar Sall ak i kilifaam ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom dañ doon xeex gàmmu, di xeex màggal, di xeex wàccey kaamil, di xeex ñaanal néew, te tey la ko nit ñi gën a man. Te ñi leen ko doon tere ñoom dellu nañ ca loola muy Arabie Saoudite. Tey lañ leen doon joxit moom buñ kun ko ci joxul directement ña ngi koy jox ka nga xam ne nee nga mooy sab sëriñ mu la cay jàppaleeg di la ca dimbali. Bunt yooyu nag ak robinet yooyu dafa sakk, moo tax ñuy waxee nii ñuy waxee. Bu dee ku mel ne Ousseynou Seck nag, koo xam ni 200 nga doon laaj, mujj gi ñu lay jox ay téeméeri million muy Touba ca kanam, loola ku mel ne Ousseynou Seck du ko mën a muñ, ndax lanu waxoon rek koo xam ne si suuratu munaafiquna la mu waxoon ca naafiq ya, te naafiq mënta muñ lépp loo nga xam si day dox day jëm ci lislaam ak di jëm ci jullit ñi muy aw yiw, mooy ne ko aaya bi waxee woon, danaan bu leen kenn jox seen alal ba nu jógee foofa. Kon loola tam nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee sama laaj boobu ma fi sampoon doon ci sàkku ndimbal, ku ma ci mën a dimbali nga tontu ma ci, moo gën sax montage yi, ndax man su may kii sax dama ciy faral di def sama photo nga xam ni kiy wax dañ koy gis. Bu ko defee képp ku ciy tontoon nga génnee sa photo wala nga def ko ci vidéo, ndax dama laajoon nekk ci bitim réew wala ci biir réew mi di wax yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëme ci kilifa yi, lan moo ko war a waral? Lan moo ko war a waral? Bu dul deret ju bon, du am rax, dug naafiq, du xol bu nu kaste, dug ngóor jigéen, du ko bokk ci lobby yi nga xam ni moom mooy faramason yi. Bu dul loolu lan moo ko war a waral? Ñu bëgg képp ku ci am tontu nga tontu ñu ko te génnee sa photo.
Baa nga wax ko ci vidéo. Loolu daal nag ñu ngi koy sàkku. Man damaa laaj boobu nag, ku ci mën a tontu rek nag ñu ci tontu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.